Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.
Internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi écurie Jàmbaar wala Rock Énergie, ñoo ngi fi Parcelle daal, ah seet si Petit Lo ak Sey Jàmbaar. Ñu war a waxtaan ak ñoom ndax Sey Lo Petit nu mu tudd Sey Jàmbaar, ku ne xam ne am na combat pour le 18 juin incha Allahu rabbi, arène nationale, moom ak Zé Baye Fall. Ñu ci ànd ak Ibulaay, moom mi nga xamante ne moom moo tëgg làmb ji, borom Ibulaay Production. Loolu le 18 la, bokkul ci combat yi ñu renvoyé. Bira Sène dalal na suñu xel que ni combat bu incha Allahu rabbi am na yaakaar ni dana am. Kon Zé Baye Fall bul bàyyeeku, Youssou Ndour bul bàyyeeku, Mor Kankang bul bàyyeeku, ndax seen adversaire bàyyeekuwul. Mais mu ngi fi ak magam di Petit Lo, ñuy préparé combat bi, doon préparé combat Lay Pythagore ak Lay Goté. Petit Lo, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi bëggee Lamine, di la jaajëfal bu baax. Waaw, di wax asalaamaaleykum mbokk internet yi, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di ñaanal seen jàmbaar, xam nga Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm le 18. Laay Pythagore ñu koy mosaw bu baax ci combat bi ñu annulé nii.
Combat bi dañ ko annulé.
Ah, dañ ko annulé kay.
Waaw, mais dañ koy jàppaat nu mu gën a gaaw.
Dañ ko jàppaat, dafa daw sax au parlant, dégg naa ko mu naan ay Modou Lo mënul bëre.
Kan?
Moom kooku laay goote xaw ma.
Waaw, laay goote.
Moom war na rus sax toog naan Modou Lo mënul bëre.
Di def ay médical pas bu dee ni moom xale bu ndaw.
Xale bu ndaw mu naan paa lay bëre ba pare naan day médical.
Di def ay médical.
Ah.
Wax ju rëy ji.
Ba pare waxuma loolu. Waxuma loolu. Moom war na rus sax, moom Thiès musul am mbër boo xam te ni yegg na benn niveau bi. Ñoom ñoo mën bëre, ñoom ñoo mën bëre, musuñu am mbër bu yegg benn niveau bi. Moom man mi nga xam te ne man maay doomu Modou Lo sax, fi mu toll nii nii nii, man maa ko ëpp coow ci làmb. Moo tax muy toog fi naan ay Modou Lo mënul bëre, Modou Lo.
Ah mais moom nee na moom li mu wax.
Mais wax ku soxor la wax, moom li mu wax dafa leer nañ ni dafa wax ne Modou Lo mënul bëre.
Waaw, nee na il faut nga nekk technicien pour comprendre li muy wax. Nee na. Nee na loolu nee na loolu ku mënul bëri mënu ko comprendre.
Ah, mais Déggoo ma, làmb ji ay bërikat rek a fi nekk saa waay. Moom maa ngi moom bu ñëwee géewaloon fii ma jàngal ko bëre. Mais dafa bari wax di toog ay en tant que roi, ku mënul bëre dina nekk roi des arènes, est-ce que ah mënul bëre dina nekk roi des arènes, le roi des arènes. Saa coow li mun naa
Déet, roi bi kat bi mu koy nekk daa dóor adversaire mu daanu.
Coow li lu mu bari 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 bari, buñ fàtte ne Modou Lo mooy buuru làmb ji. Coow li mun naa bari trop, mais mooy buur bi de, mooy buuru làmb ji.
Ah, nee na mënul laay goote de, nee na mënul bëre.
Ah mais dégg nga, loolu wax ku soxor la wala wax ku xamul dara, dafa soxor rek. Mais ku dolli Modou Lo nga ne mënul bëre, kooku ñaata fonk la fi bëre la? Fu mu dajal ñu ne moo la mën, te bu ñëwee dalay jàpp bëre loolu ba nga bàyyi mu duma la daal la. Wax soxor la wax, dafa soxor. Dafa soxor.
Bi nga ko déggee kon da nga am lu la métti.
Ah, dafa soxor kay, damaa am lu ma métti ndax waxu soxor la wax, waxu waay yow. Waaye man mi doomu Modou Lo rek moom es nii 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 nii, man maa ko gën a saf ci làmb.
Noo gën a safee yow? day sa morom.
Waaye maa ko gën a saf ci làmb fuuf.
Kooku day sa morom.
Saa waay moom Thiès la dëkk, na toog Thiès rek, waaw, di bëre foofu.
Et puis dafa bëgg
Moom voilà, et puis fii la ko Pam Doy jàpp, di ko dàq ji, di ko dóor, di ko dàq ji, jàpp ko daan ko jël bu rëy, mu taxaw fi naan ay seetaan ko baa moom Pam Doy xanaa.
Ah, seetaan nag, mais loolu
dàq ji, di ko dóor, di ko dàq ji, di ko dóor ba daan ko, te biir Thiès la ko fekk, seen biir kër. Di ko dóor, di ko dàq ba daan ko, waaye dara la kay, loolu defet la.
Mais loolu dara.
Fekk la sa biir dëkk di la duma, di la ngay daw mu lay ba mu jàpp la daan la, nga ne defet, loolu defet daa gën a rëy loolu. Modou Lo kenn musu ko def noonu biir Ndakaaru. Modou Lo adversaire musu ko dàq ji, adversaire musu ko dóor dóor yu metti.
Ah mais am na
Wala nga jàpp ko daan ko fi yéen jëli. Non, waxuma la amul defet, mais Modou même buy am defet day ñëw assumé, taxaw def lu leer ba daanu, wane jom fit fu la.
Moom li mu bëggoon mooy Modou Lo ngemb lay Pythagore andi ko le 4.
Loolu kay, loolu biti bu fanaan, loolu waxu bu fanaan biti la fanaan loolu ba jour la am incha Allah. Déggoo ma, Pam Ndoye da koy jàpp biir dëggam la ak seen biir kër. Pam Ndoye da koy dàq ji, di ko duma ba jàpp ko daan ko. Loolu kenn musu ko def Modou Lo te kenn du ko mës a def.
Kon yow nangu nga ni Nangoo ko dàq bëre Modou Lo daal.
Ba mu nekk roi des arènes. Loolu làmb ji dafa mën a am ko dàq bëri Modou Lo, loolu dafa mën a nekk, loolu c'est impossible.
Yaa ngi say jàmbaar ko dàq bëre.
Non, maa ngi sey jàmbaar, maa moom ñoo tolloo niveau, même niveau la, maa ngi moom même niveau. Waaw.
Sëy looy wax ci.
Au parent taxawal, keroog gis naa la nga jël tamit benn boy.
Waaw.
Boy bu gàtt boobu dëkk géej waaye xaw ma.
Macca.
Moom muy toll ni lu may bañ a tudd, may wax mu naan ma ay man booy laa.
Macca.
Moom sax moom moo xam ñaata combat la am, moom at yi mu def ci làmb, su ma ko defee ci làmb toll niveau bi mu toll, ma bàyyi làmb dem xool leneen, wallaahi.
Booy yaa ngi déclaré nit ñi guerre de.
At yi mu def ci làmb, su ma ko defee ci làmb, toll niveau bi mu toll nii ba bàyyi làmb.
Yaa ngi déclaré nit ñi guerre.
Non, du déclaré guerre. Man buñ may laaj samay adversaire sax, man du ma ko sax lim. Man rêvé mo sax pour bëre ak moom. Moom taayam boobu bu ñu bëree woon.
Yéen a tolloo, yéen a tolloo taay.
Waaw, kooku ma sut ko foofu nga naan moom. Man kenn xamee moo wax sax, mais bu ñu demoon ba war a bëre mag moom, du ma nekk sax di bëre moom, moo yeb. Dama koy dóor ba jox ko satala ne ko doxal doxantu.
Ah.
Mu bari wax waa dinaa ko dégg ñu dëpp ko micro mu naan ay booy boobu cinq combat la am, xaw ma sept combat.
Waaw.
Moom moo xam samay combat, xaw ma sax ay combat am, wallaahi. Bàyyi ma ko sax xel, rêvé ma sax, bokku sax si adversaire yi nga xam te ne dama naan ñi bëgg naa bëri ñoom, bokku si sax.
Moom Mathia.
Munu maa Ah, ñu war a bëri bari nañ, samay morom ñu ngi fi.
Kon yow kan nga war a bëreel instant? Kan?
Mag Jacob làmb la. Làmb da ko dàq. Amul combat, amul combat, maa moom làmb da ko dàq.
Jacob booy neexul dara de.
Ah, man bëgg Déggoo ma, man fi ma bëgg a yegg ci làmb lu yomb mënu ma faa yóbbu.
noonu ko gis mu ne tekk noonu.
Man waxuma ko de, amateur yi ñëpp damay gis ñu naan may yàgg Jacob, yàgg Jacob.
Ah.
Waxuma ko, amateur yi ko wax.
Ah, mais nee na booyam moo la daan, nee na poulain moo la daan.
Ah, mais loolu garaaw, loolu ci làmb la. Mais est bi nii du moom, du poulain boobu daan, amul kenn ku ma si ëpp coow làmb, làmb noonu la. Da ngay daan ñi ñuy daan la.
Nee na poulain moo la daan, comme poulain moo la daan.
Ah, poulain moom daan, on verra.
Ah. Sëy, yaa ngi ci wàccaay bi.
Waaw Lamine, ñu ngi lay nuyu di la fay. Waaw, ñu ngi ci wàccaay bu baax, di waaj le 18 incha Allah. Oui.
Yaa ngi sa diggante ak Zé Baye Fall.
Zé Baye Fall, waaw.
Ah.
En passage tamit di masaw Laye Pythagore ak sunu frère ñoom Talfa, ñoom Dame Sène, ñoom surtout aussi Garga 2 quoi. Ñu leen masaw bu baax parce que laa mu préparé ba fii ñu fomm ko dafa metti quoi. Ñu ngi leen masaw bu baax. Di wax ne ñu noonu le 18 kenn annulé ko, ñun ñu ngi waaj. Di ñëw, mais dafa am nag lu ñu metti quoi, muy Laye Gote bu Thiès.
Waaw.
Bu génne di wax ci Modou Lo wax ju ñaaw. Sunu papa Modou Lo mooy le roi des arènes. Petit Lo mii mooy le prince de l'arène. Man maa ngi nii, maay le petit prince de l'arène.
Eh way Samba.
Di ko wax ni petit sax dafa ëpp ci moom. Yàlla xam na ni man rek mun naa ko jàngal bëre. Thiès la toog, micro yi war ko muy wax. Déggoo li ma la wax de, Laye Gote fàtte nañ ko ci làmb. Kenn xamul palmarès am. Boo waxee dañ naan ak Mbaye Gouy Gui la daan, te man moo combat ak Mbaye Gouy Gui seetaanu ma ko. Du mbër.
Daan na ñeneen.
Dégg kan ak kan?
Ñeneen ñu bari.
Làmb man Petit Lo, man Sey Jàmbaar moo gën a tegu Laye Gote instant yi ci làmb. Boo tegoon sama photo, teg photo am, ñu xam ma, moom duñ ko xam. Li muy wax noonu waxu soxor la. Tey jii koo xam ne bi muy ñëw Modou Lo la tudd, dem di reyante di reyante bañ ne xarañ loo, kon kooku am na mérite. Xam nga booy wax si da ngay wax si moom lu rafet, mais bëgg ay vues wala bëgg ñu tontu la may la buzz, loolu warul tax ngay génn si di wax si nit loo xam
Mais lan la lu ñaaw la wax? Parce que moom dafa wax gis-gisam.
Mais li mu wax noonu, loolu nekkul wax ji yenu maanaam. Yow mi ko doon jëli say wax nga ne kii li mu wax ni waxi soxor la wax ak wax ku ko seetaan, waxu Modou dafa bëgg Modou tontu ko may ko buzz, bëgg ko seetaan, waaw, bëgg jaay image am wala bëgg Modou tontu ko, mais Modou du ko tontu, ay doom ñoo koy tontu. Yàlla xam na ne bu ñu géewaloon fii 20 combat ñu daan ko 20 jël yu bokkul. Xoolal laay pere si combat am, jaay ay terrain am, xam nga def lu nekk, ñëw muy def ay saraxu
Yóbbante galgal la de, wu lamb la de, yóbbante galgal.
Muy dugal ay médical pour lan? Dafa gis état laay, dafa gis état laay mu bëgg a dugal médical, dugal na ko nag, mais du tere. Xoolal laay du teggi tànkam. Laay fii ba 2032 da koy daan biir këram sax, biir këram mu jàpp ko daan ko. Dafa soxor. Man rek bu paree si laay dama koy jël wala Petit Lo jël ko, du ma ko daan ko. Duñ moromam, Modou Lo du moromam. Bu bëggee wax ak na wax ak ay doomu Modou Lo. Duñ Modou Lo du moromam, du moom moo koy tontu, ñun ñi ñoo koy tontu. À passage nag, ñëpp képp làmb ji, képp kuy wax si Modou Lo loo xam ne ni waroo ko wax, Modou Lo du génn di la tontu. Muy A ba Z, Kër Massar, Pikine, Guédiawaye, Patte d'Oie, fépp mën na nekk.
Fass.
Fass, Gueule Tapée, Médina, Fépp.
Colobane.
Dama ne la, képp ku wax si Modou Lo loo xam ne waroo ko wax, Modou Lo du la tontu. Ñun ñooy génn tontu la. Man ak Petit Lo ñoo fi kalaa tey bëreeg moom si di nga bëreeg ñun. Xaaral fii ak 2 ans ñu góorgóorlu ñëw rang. Kalaa bëreeg moom di nga bëreeg ñun.
Yow xanaa lébu nga yow?
Non, man lébu laa, séeréer laa, lépp laa. Lébu pur et dur mooy daw fii nii.
Ah.
Waaw.
Kon balaa fi benn booy tëkkooti Modou Lo.
Classé bëreeg di Modou Lo sax di nga bëreeg ñun.
Ah, mais kon foog ngeen liggéey nag parce que nag.
Non, ñu ngi si la nga ñu fekk yow chaque jour yaa ngi fekk si liggéey bi. Si la ñuy nekk, si la ñuy xëy, si la ñuy gont.
Waaw, yéen a ngi ci
Waaw, am na ay relève si làmb ji.
Waaw.
Des na tuuti sax, képp koo xam moom ñoo lay fekk fi. Wax baaxul sax.
Ëpp naa def. Saa yi mel na nee na ku ko tuddati ñu fekk la sa buntu kër.
Lu jabar la nag, nañ ko gars yi dégg rek te xam ne moo loolu. Mais gars yi nañ bàyyi le meilleur, c'est le kooku, c'est le meilleur, c'est le roi des arènes. Saa yi Mënul wax ci moom.
Yow yaay prince.
Waaw, c'est loolu, c'est moi le prince de l'arène, loolu koy bu la fanaan. Le 18 bi nag day am gars yi.
Incha Allah.
Mais le 18 incha Allah kenn fa mu ko. Ñu ngi woo amateur yëpp, surtout waa Parcelles yi. Waaw, nañ ñëw, waa Tëngéej, waa Thiawlène, ñëw jàppale seen jàmbaar, xam nga, jàppale ñoom Ndiago Europe, bépp mbëru Parcelle bu ci jàpp, bu ci bëre, ñu jàppale la, soutenir la, mbëru Parcelle yëpp, Yàlla may leen ndam incha Allah.
La yow.
Non, mais ñun amul lu ñuy wax, ñun li ñu war a wax suñu rakk yi waxal na ak suñu doom yi wax nañ ko. Mais man en tout cas man li may rus di ko jomb moom wax ju rëy ji mu wax, Sénégal yëpp dégg ko. Fekk ko Thiès di keppaaram gu feex googu noonu, loolee mu wax ko. Dem ba combat bi de 3 jours mu naa ay médical, man rus naa lool.
Ah, mais est-ce que feebarul?
Mais booy tontu ban médical? Ay médical yu dóor la rek. Loo xam tamit da nga koy def Mu taw muy naaj, ñëwal def ko, da ngay day tëdd.
Ah.
Tëdd mu jeex. Ñu billaahi wallaahi.
Yow bi lan moo tax nga dégg ne sa adversaire blessé na, nga continuer di entraîner?
Non, damay liggéey parce que li ma moom dama koy jëli. Tamit maa daan ñi fi man, maa daan ñi fi gën a dëgër, gën a wow.
Combat bi daf ñoo ñor de.
Li ma moom dama koy jëli.
Laay lu métti, lu métti la Combat bi lu métti la tegoo ci combat bi sa waay.
Amul leneen.
Xaw du sax nagu seeraas, nagu betuwaar la.
Billaahi day tëdd. Loo xam ne bi da nga koy def mu gaaw nag.
Nagu betuwaar Waaw, mu
Na def ni ko magam defoon Modou Anta, ni mu ko defee woon bi may bëreeg moom, ñëw tëdd, moom la ñëw tëdd. Ñoom ñaar ñëpp ren di laay def. Modou Anta 72 heures mbéygee laa ko jàngal bëri.
Fii la ñuy tàmbalee fii di ko ren.
72 heures mbéygee laa ko jàngal bëri. Man li fi kenn deful laa def de. Ay ma nga rak laa fi boole daal.
Ay
Ma yow nag, waaw.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.